Loi de finances rectificative.
Ci jub, jubal, jubanti.
Am pagaille, oui.
Ci jub, jubal, jubanti.
Dugg ba pare, kenn xamul fu mu jaar.
Maanaam dëkk Jub, jubal, jubanti yii war nga ko fee dégg.
Moo tax sànq ma ne la jub, jubal, jubal lu ñuy jariñ. Parce que en réalité mënuñoo dund 2 ans de pouvoir yoo xam ne, Fatima, maanaam mënuñoo jàpp la moo fi jub, mënuñoo jàpp la moo fi jubbantiku, mënuñoo jàpp la nga xamante ne moom lañ fi jubal. C'est-à-dire réew boo xamante ne li may wax chaque jour, li fi leer bariwul, li fi leer bariwul. Réew boo xamante yu bëri di leer suñu bopp. Kande yu bëree bëri leer suñu bopp, dañuy dund rek, mais li fi leer si Sénégal gi bariwul. Dette cachée baa ngi ñuy xaar. Li nga xamante ne aussi mooy fan la xaalisu Bakel bi ñu doon laajte fu mu féete?
Ah, rees na.
Ana xaalis bi ñu waxoon moom la yóbbul waa Touba si inondation yi?
2 milliards.
Ana li nga xamante ne mooy Sénégal gii ñu ñuy wax waxi wàllu lépp lu jëm si wàllu suñu pétrole, gaz yi.
Thierno Alassane la mu ngi noppi, ASER bi leeragul tamit.
Mooy waaw, moo tax ma ne la boo continuer li fiy leer Sénégal réew boo xamante ne
Noppiwul de, mu ngi ci village yi électrifié.
Waaw, mu ngi
ba tey de, mu ngi ci village yi.
Mais loolu, est-ce que yéen vous vous rendez compte? Mais loolu c'est grave. Réew boo xamante ne yow mënoo to jàpp dut baaram la moo leer, mënoo dut baaram ne lii moo leer si réew mi. Ñun ñëpp ñu koy dund nantement, di ko dund, ku nekk xam ne réew mi li fi leer bariwul. Réew mi dañuy dem ba bu la jàppee sax da lay jàpp bàyyi wala te da du leer. Gis nga Abdou Gueye bi, man exemple Abdou Gueye bi jàpp nañ ko bàyyi te kenn xamul la lañ ko doon toppee.
Ah, xam nañ ko nag, voté na ki, jugé nañ ko ba pare. Offense dañ ko toppee.
Kan fan laa offensé?
Offense, kan la ñu offensé?
Looloo jaaxal ni kan.
C'est que waaw.
Gàddu càq.
C'est que réew mi.
Kan laa offensé? Nan ci naka moo tax Yàlla fayul na ma de. Chaque jour ni taxaw capp cappe président ba doyal. Kenn du wax.
Te dara du ko ci.
Yàlla fayul na ma de.
C'est grave.
Métti na ma de, métti
Non, mais c'est grave, c'est grave.
Taal laay.
Ñu ngi
cappe président ne ci réew mi nag. Di romb Ibrahima Ndoye nii.
C'est grave. C'est grave.
Te ñemewul ne piip.
Léegi beneen bi aussi Donc c'est grave.
bii moo koy faj.
Réew mi beneen bi aussi mooy Beneen bi aussi mooy xool, beneen bi aussi mooy
chaque instant.
Ñemewul ne piip.
C'est dommage.
Xool, ñu jàppee fii ndeysaan Bachir Fofana, jàppee ko fii li nga xamante mooy diffusion de fausse nouvelle te amuñu la bonne nouvelle.
Mais foofu nag.
C'est que xaw ma doo comprendre daal.
Ko bëgg a leeral.
Waaw.
Gis nga nag, diffusion de fausse nouvelle, citoyen ordinaire amul droit porter ci plainte. Ñii dañoo war a bàyyi seen dof dof lu bi. Diffusion de fausse nouvelle affaire état la. Mais mënu ma ñëw tuumaal Seex Seex mii, Seex dem porter ma plainte diffamation, diffusion de fausse nouvelle. Abbas Fall bi muy porter plainte Bougar Diouf, lu mu def? Diffamation, diffusion de fausse nouvelle. Procureur dafa waroon lem plainte ba mu jekk dugal ci tiroir.
Mais Abbas, c'est le maire de Dakar.
Non.
Voilà.
C'est maire de Dakar, mais Abbas la tuumalul mairie bi.
Ah ok.
Am de.
Ok.
Waaye dëgg la.
Tuumalul mairie bi. Abbas moo dem porter plainte, du mairie de Dakar moo porter plainte. Te seen loi passif koo ci xulool bu lay porter plainte, diffusion de fausse nouvelle lay def.
Wala diffamation.
Procureur nag am sa am fitu ubbi koy instruire. Diffusion de fausse nouvelle, citoyen lambda amul sañ-sañu ubbi ci porter ci Procureur sax bala cee topp nit dafa war a nekk nouvelle boo xam ne da mën a yëngal réew mi.
Porter ci plainte.
Wala boog nouvelle bu yëngal réew mi. Waaye Diomaye ak Sonko ngay xeex rek nga yóbbu paa bi instruction nga ne diffusion de fausse nouvelle.
Abdou, ba pare aussi boo bëggee Ba pare aussi Abdou, boo bëggee Ba pare soo bëggee yomb affaire mooy boo toppee nit ki diffusion de fausse nouvelle, soo ko toppee ba pare donne la bonne nouvelle.
Il faut ñu xoolaat affaire yi quand même. Nañ génn ci yii quand même. Non, xam nga.
Ñu xam ne moom li moo nekkoon la bonne nouvelle, c'est que mën a xam ne kon la mu waxoon du woon loolu, lii moo nekkoon dëgg. Mais da ngay toppee diffusion de fausse nouvelle, après on donne pas la bonne nouvelle.
Xam nga yow boo tey jii diffusion de fausse nouvelle, mën naa ne romb naa fii benn policier bu ñu rey. Ay xale ko rey.
Waaw, nouvelle la dem.
Xale yaa ngi foofu.
Mun nay jiir.
Ñu toog toog ba guddi, préfet jotul coup de fil Commissaire.
Confirmation.
Procureur jotul coup de fil commissaire bi coffre fii. Ba procureur jël portable am daan ne waa yow commissaire ngeer mee toog ci plateau bi ne am na policier bu ñu rey ca rond point ba. Ba tey dégguma ci dara loo ma mën a jox. Commissaire bi jóg ànd ak élément yi dem rond point ba, gisul dara.
C'est une fausse nouvelle.
C'est une fausse
nouvelle.
Mais taxaw fee daan ne ah, Alassane ak kii de ña ngay xeex, Alassane dem porter ma plainte ne man loolu ma ci gën a naqari. Ah, man boo dee woon sax état ginaar yi palais baa ngay xeex garaawut, yow état bi nga wax. Mais Alassane mooy dem porter la plainte pare def diffusion de fausse nouvelle te yow moom diffamation la de waroon la jox citation directe, mais day obligé porter la plainte, procureur yóbbu la kaso, téye la Pape woon, après yóbbu la àtte ci loo xam ne yaa ngi nit ak nit ngeen waroon ko régler, dem ñu def la sursis, teg la amende. Mais déedéet, dañuy def plainte, def diffusion de fausse nouvelle ba pare suñ bàyyee Bougar mu ñibbi, Abbas dem postel Diomaye. Procureur ne parce que Abbas réew mu normal bañ taalee kër Khalifa Sall la ñu waroon jàpp Abbas.
Waaw.
Ñëw leen indaale jaasi yeeg paaka yi. Loolu moom leer na, ku am loo am indil.
Enquête ba Enquête ba fa la yem sax.
ci lu mën a rey nit. Enquête bi fa ka ngay njëkk a jàpp.
Police ba la yem.
Waaye nag dañ ko koo dencal. Dossier moom mu ngi ko denc parce que crime la, la mu wax crime la, dañ koo denc. Crime moom amul àpp, dañ koo denc ba mu wàcc, ñu dajaleel ko lépp.
Yëkkatiwaat ko.
Yëkkatiwaat ko.
Kon yooyu nañ ci génn. Beneen bi ma bëgg a leeral tamit, dégg naa Ousmane Sonko dafa saisir ay avocat pour ñu ubbiwaat procès ba Mame Mbaye Niang.
Waroon nañ def point de presse, n'est-ce pas?
Déglu ma rek.
Waaw, c'était annoncé.
Déglu ma, yan magistrat la saisir? Cour suprême wala cour d'appel? Amul benn magistrat bu ñu yàpp ñun Sénégal yàpp ñu ba ubbiwaat dossier Mame Mbaye Niang di ci àttewaat Ousmane Sonko.
Rek amul élément.
Ku ñu yàpp, maanaam réew mi bay ba ñoom ñu xamee ko noonu, magistrat bu ñu yàbbee noonu sologul robe ci réew mi, diffamation la. Bu fekkee ne gis nañ document bu Mame Mbaye détourné, diffamation bu féete na côté moom c'est déjà acté.
Parce que 10 jours la amoon
nañ jël document bi dem yóbbul ko pôle finance, leneen la ñuy lijjanti. Mais Ousmane Sonko daan nañ ko diffamation définitivement te mënatul bokk ci ay élection. Dama ne leen loi amnistie ku ko liir Ku ko liir nu mu tudd sax, article premier la ñu ca wax dafa leer naññ.
fii 2029.
Dañ ne tooxi doone yiñ baale, ñiñ ko baal mooy ñoo xam ne biñ koy def politique a taxoon. Moo tax criminel yi ci kaso ba génnuñu, moo tax ñi defoon délit génnaale wuñ, moo tax ñëpp ñi defoon délit dañoo seppi ñi nga xam ne dañ doon politique. Mais Ousmane laay laaj, moom bi muy tuumaal Mame Mbaye da doon politique wala alalu réew mi la doon wër? Question bi moom, heure bu ko Ousmane tontoo dina carte gi leer, parce que loolu moo nekk ci loi d'amnistie bi. Fee yi bi nga koy def daal, motivation bi mooy politique. Bu fekkee ne nag moom dafa gis ne Mame Mbaye a sàcc te muy dëgg, ba tey mi ngi insister naan nañ ubbi waat. Kon xam nga kon moom politique gu toon. Ousmane bu doon da doon politique, du insister waat pour ñu ubbi procès bi.
Diffamation sax du dadul délit.
Déedéet, yooyu sax dama koy teg nii, xoolal.
Délit politique.
Yooyu yëpp dama ko teg nii. Moom bu fekkoon ne moom da doon politique, du ne nañ ko ubbi waat, kon day maintenir politique am. Mais politique wul. Ousmane mooy Ousmane jub jubal jubal. Nee na alalu réew mi jaral na ko bakkanam. Moo tax mu topp Mame Mbaye Niang ba bañ cag-cag ko ci dóor koy lacrymogène, nee na posé nañ ko ci sax. Kon moom mu ngi maintenir fa mu téye woon, bu ko kenn wutal porox ndollu, parce que juriste yi koy défendre ñi ngi def erreur bu rëy. C'est-à-dire que ñoom seen biir wax ñi ngi wane ni Ousmane Sonko waxutoon dëgg, parce que amnistie affaire politique la baale. Ousmane politique wul, alalu réew mi la doon jéebaane ñi ko jël. Mais kooku nooy génnee naan amnistie bi couvrir na ko? Nit ki gis nga booy mën a booy fen da ngay muus tuuti, ngeen baal ma, da ngay am xel tuuti, nga yeewu, fen bi xaw a yu civilisé. Gis nga fi nga gis ñu naan aya une motivation politique ca biir article premier moo rey Ousmane Sonko. Ka ko ci dugal nag xam naa ko, waaye looloo ko rey, parce que première loi bi loolu newu ca woon. Ka ko ca dugal moo rey Ousmane ba mu dee. Nañ bàyyi caaxaan yi.
Mais man Assane, man laaj la benn question, man laaj la benn question.
Jërëjëf, merci. Merci Oui, nga tëj, ñun tëj dañuy tëj, voilà.
C'est-à-dire waaw waaw si wàllum àtte. Cour suprême bu àddoo ba pare, est-ce que am na beneen instance bu ko gën a kawe?
Non.
Jeex na, yéeg du jàll xob.
Jeex na, xanaa mu am un élément nouveau Extra.
Élément nouveau. Waaw, luy
voilà, boo xam luy tax.
Élément nouveau boobu sax.
Élément nouveau doon di diffamation.
Kii ko voilà, muy une erreur judiciaire bu doy waar boo xamante ne def nañ ko, voilà.
Élément nouveau diffamation du ci bokk. Ay crime lay doon. Gis nga élément nouveau ay crime lay doon.
Donc loolu Voilà.
Rey na diw. Atte nañu ko ba daan nañu ko ci.
Erreur
Finalement am preuve bu génne ne du moom moo ko reylu.
Voilà.
Loolu la ñuy wax élément mais
Mais xoolal, baal ma sax, bu doon élément nouveau da ciy am. Day gis document boo xam ne IGE lay jógee.
Voilà.
Mambay.
Bu jógee IGF baaxul nag, IGF mënul épingler ministre. IGE lay jógee ci boppam, ñu bind ci.
Mame Mbaye Niang.
Mame Mbaye Niang jël na vingt, bu jëlee 25 bokk. Boobu élément nouveau de.
Parce que lii 29 la.
Bu jëlee 28 du élément nouveau de. 29 milliards yam wax.
Yooyu mooy
la ñuy gis ne ma nga ca jël na ko. Léegi document ba feeñ na, mu ngi nii, dañ koo nëbboon. Ñun Sénégalais dinañ taxaw jàppale ko, waaye Pape Malick ak Kandé ku bu document bu tudd suñu yoon newu ci.
Parce que lii c'est bon à savoir, il faut que ngay wax gars yi di ko xam quoi. Parce que Cour suprême moom gisuma instance bu nekk si kawam.
C'est bon, c'est bon. Moom xaw ma da doon jàng Da nga doon jàng ci bibliothèque bi.
Déet, jàng ma ci.